Ayca, ñi ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax, di am mbégte ni nu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne ci Sénégal 7. Xam ngeen ni boobaak léegi bi weer wi teroo muy safar, Sénégal 7 mi ngi ànd ak yéen ci lépp rek loo xamante ni wàccaayu màggal gi la. Ñu jógee barki dem rek Touba ci wàccaay gi, waaye tamit dellusiwaat fii ci dëkk bi, fas yéene leen amal ay plateau yu am solo yoo xamante ni dañu ciy waxtaanee bis bi, waaye tamit dañu ciy waxtaanee weeru safar, waaye waxtaanee ci ki nga xamante ni moo tax weer wi am, ki nga xamante ni bu weer wi teroo ñu bare di ko xalaat ngir liggéey wu rëy wi nga xamante ni liggéeyal na ko boromam. Te ñun ñi nga xamante ni ñooy jaam ñi rek nu tax, waaye tamit loolu bokk ci may yi nga xamante ni am na ko, sunu borom may ko ko, bis bii di bisu màggal Tuuba da ci bokk. Loolu moo tax mu wax ni sababu aybati an allahu an arada an naala minu jaa wan akuna shafi an li xaw mi wan akunu xadiman fi daw mi. Le motif de mon départ en exil, c'est la volonté que Dieu a eu d'élever mon rang jusqu'auprès de lui pour me faire l'intercesseur. Muy koo xamante ni mooy wéeruwaay waaye mooy laqwaay. Loolu mooy dogal yi nga xamante ni loolu la sunu borom def ci ki nga xamante ni mooy Serigne Touba Khadimu Rasoul. Tey nag plateau spécial bi leen amal, dañu ci am invité yu am solo yoo xamante ni sunu kilifa la ñu njëkk a nuyu, muy sëñ bi sant Mbacke, sëñ Abdou Salam Mbacke. Nu koy nuyu di ko bàyyi mu nuyoo mbokku internet yi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Jërëjëf sëñ Madiaw, ñu ngi lay delloo nuyoo. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi alxalifatul am Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahullah wa raa, di ko ñaanal Yàlla guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba naar yi nga xam ne am na ko ngir liggéeyal maamam ju tedd ja di Cheikhul Xadim, suñu borom gën koo dëgëral ba lépp yemb ni mu ko bëggee. Di nuyu mbokk yi nuy topp yëpp, di sargal mboolem jullit ñi, rawatina murid yi, ci weer wi di weeru safar, di weeru mbégte, di weeru barkeel, di weer woow ab liggéey bu rëy bu ci sëriñ bi doon tàmbali. Kon weer la boo xam ni war nañu ndokkeel ci ñëpp dal. Xëy na sax dinañ ci ñëw ci mujj émission bi, wax tuuti ci munasaba bis bi, incha Allah.
Jërëjëf sëñ bi Mbacke, di la jaajëfal ci nuyu bi am solo bi. Jëwriñ Pape Thioune, maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokk internet yi ñuy teewlu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu, mbokku jullit yi Sénégal, di leen ziar bu baax te di leen ndokkeel ci liggéey bu am solo bi nga xam ne diiru weer wi teru yéen a ngi koy amal ngir feeñal liggéey bi sëriñ bi, ànd ak leer gi ak barke bi ak wuy si woote bi nga xam ni moom la Cheikhuna Ahmadul Xadim woote ngir jaam ñëpp sant la ko subhanahu wa taala suñu borom, waaye njukkeelal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ni moom mooy sangam. Ginnaaw ziar Cheikh Mouhamadul Muntaxa xalifatu am di tarixati muridin, ñu ngi ziar bu baax Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim mi nga xam ni mooy sunu bunt Sëriñ Touba, rawatina sëñ Galas, sëñ Abdou, sëñ Gédé ak mboolem mbokki taalibe bi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom ak mboolem kuréel yu fasantikoo yi nga xam ne saa su nekk bu weeru teroo rek kenn ku si nekk yitteem mooy dab mbagum sëriñ bi ci dundal safar jëmale ko bis bu tedd bi nga xamante ni ci luñ jëm. Di ziar bu baax si Abdou Salaam mi nga xam ne moom mooy kilifa ak jotaay bi, di sunu sëriñ. Xam naa ni tey moom ay taalibe yu toog ànd ak moom rek lañ dañuy, ndax moom macha allahu taala borom xam-xam la, te it wax dëgg Yàlla mooy borom bis bi, ndax deret sëñ Tuubaa am sibtu ko sibtu rasulillahi xay su bana. Kon dafay mel ni loole sëñ Tuubaa ñaanoon ni sama sët yi dara jëy sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ am. Tegginam yi ak waxinam yi wane na ko. Yal na Yàlla yàggal ko. Di la ziar bu baax yow mi nga xamante ni yaay ki émission bi, maam Thierno ak sëñ Thiaw mi nga xamante ni moo waral suñu teewaay, di ñaan suñu borom defal ñu tawfiq.
Jërëjëf jëwriñ. Bala may ñëw ci maam Thierno Xasida, dama koy bàyyi moom faaw nag mu nuyoonu ay quelques bayit yoo xamante ni da nga koy nuyoo, waaye siyaare ko sëriñ Abdou Salam ci wakkaana rek nga ñuy duggal. Boo nu mënee tàmbali sax yasir lahum bi lazi taysara, ànd ak moom ci suuf, su ko defee laata ñuy ñëw ci waxtaan wi.
Yasir lahum billazi taysara fa kullu ma yasarto tayassara.
Ndeysaan.
Yasir lahum billazi taysara fa kullu ma yasarto tayassara.
Ndeysaan.
Yaa xayyu yaa xayyumu salli bi salaam على الذي جاء بأحسن الكلام. Yaa xayyu yaa xayyuum salli bi salaam ala allazi jaa bi ahsanil kalaam, ala allazi jaa bi ahsanil kalaam.
Ndeysaan.
Salli wa sallim wa taqabbal zal kalaam. Muna ala xaarifil urufi bima yafuuqu zanna bil ma'rufi. Linaasi mil xurufi alidi rabba yaa man kafaahu zal xuruur wa nuba waliyu yaa rahmaanu yaa rahiimu yaa hayyu wa yaa mukrimu yaa mukrimu yaa naajaaka abdukal xadiimu saasara musalliman ala almusaasi wal xulaa. Naajaaka abdukal xadiimu saasara musalliman ala almusaasi wal xulaa.
Ndeysaan.
Xalbi law fil itaa bil jismi takraaru li'annahu lil hudaa wa nuuru jaraaru. Masaayila li xayri yabu wa yaasibu wali saati daxban wa xaraaru yallumu wa fi arin wa fi kabalin bisiraabiya wal maxbuusu mibraaru. Hadaa jismi hama qalbi yallabo min almanaaxib tasriful wa israaru. Falyawma waajat waji dayban abadan lillahi tawbata man adnaaru xafaaru xafaaru lixfir sunubi wa fukan kabalin biman alay لتركي سوروار. فاليوم وجدت وجهي دائما أبدا لله توبة من أدنى خفار خفار لغفر سنوبي وفك الكبال بمن علي لتركي سور وائر بمن يخاطبني في سر روضتي بيداني من خول من بر في أمير Jurman tuhibu wa in sakat bika daaru.
Ndeysaan.
Maali min dunihi saxlun wa naaru.
Jërëjëf maam Thierno Mbaye Xasida, xam naa napp nga ma nag ndax wakkaana laa yemoon, dem ak dem nga ak man ba raay yi, waaye maa ngi ñëw ak yow ci kanam incha allah. Sëñ bi, defe naa xasida yu am solo yi nga xamante ni maam Thierno yëkkati na ko, muy xasida yu doy waar yu sëriñ bi taggee yonent bi, waaye tamit aussi yu mu wax rek may yi nga xamante ni boromam may na ko ci demam gi nga xamante ni demoon na ko. Waaye tamit aussi laata ñuy ñëw foofu rek ci question bi, dañu lay bàyyi nga présenté nu ak seen kuréel yu am solo bi ngeen xamante ni taxawaay yu am solo ngeen taxawee biir fa nga xamante ni mooy Touba.
Jërëjëf sëñ Madiaw. Maa ngi nuyu suñ jëwriñ ji, suñ jëwriñ suñ Pape Thioune, di nuyu suñ maam Thierno. Da nga leen présenté gu toon moo taxoon mënu woon a.
Ndeysaan, waaw, ndeysaan.
Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ziar suñ maam Thierno ci xasida yu am solo yi. Macha allah. Di fàttali ni maa ngi fi ñëw ci turu kuréel liggéeyal ku tedd ki, organisation boobu di kuréel tudd kuréel liggéeyal ku tedd ki. Ci njiit la Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Mamour Fadilou, waaye tamit bokk ci commission scientifique bi nga xam ne sëñ Mouhamadou Fadal moom sëñ Ahmadou Rafaay moom sëñ Fadilou moo ko jiite.
Ndeysaan.
Ñooñu lañ fi toogal. Nekk kuréel goo xam ne kuréel xam-xam la, di yëngu ci jàng ak jàngale. Ñi ngi ko sos ci atum 2016. Boobu ba léegi ñi ngi bay waar wu am solo ci yoon wi, def liggéey yu am solo, di ko jaaree ci ni ma ko junjee léegi ci xam-xam, waaye di jàng ak di jàngale. Xëy na bis biñ doon amal dem bokk na ci la waral jotaay bi tey, muy 4 safar. Waaye di bàyyiloo xel mbokk yi rek ni 4 safar benn activité la ci activité yi kuréel bi di amal ci at mi.
Ci at mi.
Activité yu am solo la ñuy taxawal. Xëy na nag 4 safar moo amee notoriété bi ba daanaka boo ko tuddee sax day mel ne moom mooy jëmmi kuréel bi. Waaye lenn la ci kuréel bi.
Lenn la ci kuréel.
Xam doon kon nag comme moo waral jotaay bi, danañ ci taxaw bu baax. Buñ noppee, bu ñu ko waxtu mayee, ñu ñëw ci yeneen activités yi nga xam ne kuréel bi mu ngi koy amal. Ñi ma ko junjee, kuréel liggéeyal ku tedd ki sosu ci atum 2016 ci digital yi, ndax daanaka jamono boobu Viber moo doon gën a kii. Ci la jaare woon ñu daan def ay groupe foofu, daan waxtaan ci sëriñ bi ak ci xasida yi. Dem ba yàgg ñuy commencé di jàngale. Jot a jàngale tasawudu sixaar ba mu jeex. Jot jamono booba ñu dem ba jàpp ni war nañ di commencé di mën a neexal ñi nga xam ne ñoo gën a fés ab taxawaay ci njàngale mi, ñi nga xam ne daal jàpp nañ ñoo gën a am ak maîtrise wala ak dégg ci téere yi ñu jàngale, ñu leen di neexal. Ci noonu dañ demee ba yàgg ni jamonoy doxee, ñu xalaat ni war nañoo mën a gën a jëmmal loolu, wut ab bis boo xam ne day bokk ci bis yi ñuy waajale màggal gi, nga xam ni ci safar lay doon. Biñ xalaatee loolu nag, ci njëlbeen ñu proposé ay bis yu wuute, ba ci mujj gi, ci ma koy tënk rek, ba ci mujj gi ci lañ validé li nga xam ne mooy 4 safar. Mu amaat beneen tawfeex ju ci am, ndax biñ koy jàpp dañ koo jàppoon noonu rek ngir déggoo nañ ci ba jàpp ne xëy na ci safar ci biir weer wi la, te xaw naa sori ak màggal gi tuuti, maanaam sësut màggal gi rikk ba waajal ko di jafe. Waaye gannaaw bi nag ci tawfeex ji ci amaat mooy gis nañ ne sëriñ bi ci jëmmam am na lum ci lu ci xewoon. Mooy Ci 4 safar.
moom ci 4 safar bi.
Mooy bis bi nga xam ne moom la njëkk a yéene ngir génn ngir tukkeem bi.
Moom 4 safar.
Waaw, ndax moom moo bindal boppam ni xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari fii shahri safar.
Lu ngeen natt la wala lu tombe la?
Lu tombe la.
Lu tombe la.
Ca dëgg-dëgg. Biñ koy jàpp par hasard lañ ko jàpp, ndax am na ñu jàppoon 10 safar, am ñu jàpp 7 safar, am ñu jàpp 5 safar. Mujj gi ci lañ wéyal xalaatub 4 safar. Jàpp ni xëy na ci niñ déggoowee moo gënoon a dëppoo. Ginnaaw bi nag lañ gisaat ay bind yu feeñ. Xamal ke ni sëriñ bi bind loolu. Léegi nag ñaar am na: xaraju yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaar fii shahri safar, ak xaraju yawma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Boobu Sëriñ Musaa Ka moo ko bind.
Mooy nekk ci Jazaawu Shakur bisi musaak bin xarab ci sama saabi asar, mooy 18 safar gi. Léegi nag comme ñaar yooyu am na, buñ tarjiixee daal ba xool xam ba xool lan moo waral wuute gi, ña bee di rabian safar, bii di saamina achar, ñu jàpp ñu gis ni ndeke rabian safar bi ci la sëriñ bi njëkkoon a yéene ngir génn, waaye fekk boobu amagul ndigal li, waaye saamina achar gi ci la am ndigal génn, muy 18 safar. Nga xam ne 18 safar mooy ci taarix ci liñ xam moo tolloog 10 août 1895, mooy bis bi sëriñ bi déparé woon Mbàkke Bari, jaar Jeewal, Kokki, Louga, Ndar, Dakar, génn. Loolu mooy 18 safar. Bis boobu nag moo doon démb. Ñu doon def ay jotaay yu am solo.
Yu mel ni yéen ak yéen.
Jotaay yi dama xamul ndax waxtu bi noonu ma mën a yaatal bu baax.
Xanaa nu tënku ko rek moom waxtu.
Waaw, jotaay bokk na ci ñaar la séddale ko. Muy ay jongante yu ñu ci doon amal ak ay sargal yu ñu ci doon def. Jongante yi tolloon ci ñeenti jongante, muy li ñuy wax musaabaqa xifzul mutun, mooy wattu yax, maanaam mbindum sëriñ bi, téere sëriñ bi ci xam-xam yi, naka la nu mën a maanaam gën a soññee nit ñi, ñaax leen ci ñu mokkal ko ba noppi boole ko dégg ko. Léegi loolu nag moo waral ñu amal jongante boobu. Nga xam ne at mu jot dañuy tànn benn téere ci téere xam-xam, moo xam Masaalikul Jinaan wala Mawaahibul Quddus wala Tazawudu Shubaan. Ñi ngi woon ci Masaalikul Jinaan ñetti at yëpp ci Masaalikul Jinaan la nekkoon, ndax téere bu xaw a yaatu la di wax ci tasawuf, am solo lool. Léegi dañuy jël benn pàcc, benn bunt bu yaatu, ne at mi jongante bi ci lii lay doon. Nga xam ne yow mi nga xam ne dangaa ñëw bind ci loolu, li ngay def mooy dangay dem mokkal loolu lépp. Bu doon 200 bayit la, da nga koy mokkal, nga xam ne mën ngaa tàmbali ci biiru njëkk ba ci 200 bayit nga mokkal ko, mën koo tari tari gu wér, ba noppi xam li ci sëriñ bi di wax. Nga xam ne fuñ la cuqee ne la lan la sëriñ bi jubla wax fii, da nga mën a wax dem. Buñ jékki-jékkoon jël wenn bayit ci biir ne la taril, nga tari dem. Bu njëkk-jékkoon ne sëriñ bi fi muy wax ci nangama nangam, sëriñ bi fi muy wax ci mbirum sant nangam nangam, nga jël foofu daal dem. Loolu mooy xifzul mutun, nga xam ne da ngay wattu yax bi boole ko ak maanaa bi nga mën koo wattu bu baax. Masaalikul Jinaan lañ jëloon ren, mooy ñetteelu bunt bi.
Ren Masaalik ngeen jëloon.
Moom lañ jëloon. At mi ñëw xanaa danañ jël beneen téere incha allah. Loolu benn la ci. Ñaareel bi nekk li nga xam ne mooy daaju mag ñi. Daaju mag ñi, ku ne yaa ngi dégg nga Serigne Mayib, Serigne Cissé, Moustapha Diop, ñooñu nga xam ne ay mag lañ, Serigne waa kër Serigne Massamba de manière générale. Ñooñu loolu mooy daaju mag ñi. Loolu nag liñ ci natt mooy tolluwaayu nit ki ci dégg-dégg bi mu am ci, maanaam fi am fi ak déggam toll ci seenum njàng. Xam nga dafa mag ñi dees leen di dégg. Maanaam mën ngaa gis kuy jàng nii rek, waaye mën na taxaw ci daaj bi, nga xam ne génnu daaj bi, waaye nam koy jàngee xëy na ak naka mag ma doon jàngee mën naa wute. Léegi nag loolu nag la ñu natt xarañteefu ndaw ñi ci wàllu googu. Ren ñi ngi jëloon Serigne Mayib Gueye, suñu édition bu njëkk ba ñi ngi jëloon ki nga xam ne mooy Serigne Alhaji Cissé. Nga xam dañu ren comme par exemple ren ji nga xam dañoo jël Serigne Mayib, dañoo jël lu mel ne xasida ak lillaahi rabbil lazi ak midaad yi ak mawaahibu, ñett yooyu nga xam ne Serigne Mayib da koo jàng moom ji moom. Da ngay dem nga waajal ko, jël mawaahibu topp ko ba mu jeex takk ni ko Serigne Mayib jàngee xarfan bi xarfin, jël lillaahi rabbil lazi topp ko ba ci li nga xam ne mooy midaad yi wa jàngee ko noonu ko jàngee, nga xam ne boo toogee ki la laaj day jékki-jékki rek daal di daaj fenn, tibb fu ko neex, asbil sutuur yi nga dem ba mu doy.
jàngee kan ni nga xamante ne te tibb fu ko neex,
Léegi nga xam ne bu noppi foofu dañ ci sàmmonte, xool ba xam sàmmonte nga daaj bi ak xëy na ak neexaayu baat bi ak da tolluwaay yeeg yooyu yëpp, boo ko respecté ku ci ëppale ay note bu noppee moom.
Prime bi nga xamante ni amoon na fa.
Bala ñoo egg si ci loolu, ñetteelu jongante bi moo nekkoon li nga xam ne mooy musaabaxa alxadimiya, nga xam ne dañ koy jongante la bopp ci mbooru sëriñ bi lay doon, wala sax ci mag ñi de manière générale, maanaam jëmmi murit gi daal laa bëgg wax, murit gi maanaam jëmmi murit gi yëpp, nga xam ne dañ la mën nañ laa laaj bi bu jëm ci sëriñ bi, jëmmi sëriñ bi, gane jamonoom, wala téere bu xasida gum bind, wala ban at la dem ci baram sàngam, wala ban at la fa jóge, wala nangam, wala waaye wala mën nañ laa laaj ci mag ñi nga xam ne moom nekk doon, mën nañ laa laaj ci dëkk yim sànc. Kon maam jëmmi musaabaxa murit gi loolu dañ koy def. Ren ji nag da ci am lu spécial, mooy dañ koo def spécial ngir jigéen ñi, ndax jigéen ñi dañoo gis ne seeni chance dafa néew trop ci jongante yi nga xam ne ñi ngi koy taxawal. Lu ci bari benn xëy na dañ dul am ak ñeme, Wala ñu jàpp ne xëy na buñ ko dee ànd ak góor ñi dañ leen di dominer ba wala mi ngi noonu daal, ba waral nag ren ñu ne kon ñu may leen chance def boo xam ne ay jigéen doo nga ci inscrire. Léegi nag xam nga bu dee jigéen ak moroom ma xëy na kon dinañ gën a am fitu man cee bokk. Loolu waral bi ñu ko defee ñu def ko ren mu jàll lool nag, wax dëgg Yàlla ñu gis ci ak njàmbaar lool koo xam ne bett nañu baree bari. Ñu ñaan Yàlla muy woy. Ñeenteel bi mooy li nga xam ne mooy Moussa Diala, loolu it ci jongante yi ñoo def la bokk. Nga xam ni dañuy def xasida gi dañ lay jox loolu, liñ ci namm mooy bëgg ndaw ñi gën a ittoo xasida di ko mokkal, waaye tamit bañ a tënku ci yenn xasida, waaye ñuy gën di yaatal baax ci xasida yëpp. Ndax niñ ko defee mooy dañ lay indil aw bayt, bismillaahi yan mooluhaa bilaa manaahi wala intihaa'i, mi ngi daanoo xarfu hamza i. Yow mi def jongante bi dañ naan la indil bayt wu tàmbalee ci xarf bi kii daanoo. Yow nga indi bayt wu tàmbalee hamza, lu mel ni asbil suturi aslih umuri kathir xuyur bi laak nay, boobu hamza la daanoo. Encore ñu la indil beneen, nga indi ma génn foofu tuuti, ahbabtu rabbal alamin ma al aminul aminun xaar jikko amin kalkali wa jasadi, loolu daal la daanoo. Ki ci topp dañaa indil xës bayt wu daanoo daal bu tàmbalee daal, lu mel ni dallan yallahu ala llahi bila taxarun wa umri taxabala, laam la daanoo. Yow ki ci topp dañaa ne indil bayt wu tàmbalee laam. Xam nga loolu boo ko dee xool du tënku ci ak xasida, ndax yow saa bu ne rek li ngay jëm a sàmmatu mooy da ngay indi bay du tàmbalee lii. Kon doo sañ a tënku ci xasida gi wala xasida gi moom, da ngay dawal sam xel rek. Ba noppi ñu may la temps bu gàtt, wala dañ lay waa mi ngoog, dañ lay may temps bu gàtt boo xam ni da ngay dawal sa xel muy tourné ci lu bari, ngay jeex di léeg-léeg ñu jox la ay xaraf yu jafe nga koy wër, lu mel ay faa wala ay daat wala ay Cuun wala ta, nga xam ne da ngay jeqi di wër. Xam nga loolu ku amut ak capacité ci mokkal xasida yu bari loolu donc tey boo fekkee da ngaa mokkal benn xasida wala ñaar, munoo def xaraf wu ñu la jox rek nga dem tibbee ko foofu. Ndax léeg-léeg mën na am xaraf yoo xam ne mën na jëfe ci xam ne ndax loolu kon lu ñuy soññee ndaw ñi la ngir ñu gën a ittewoo xasida yi. Te liñ ci résultat bi ñu ci gis mooy saa buñ lancé jongante bi danañ gis ne lim bi bindu dana ëpp bi bindu woon daaw. Loolu jàpp naa ne réussite goo xam ne jëm jongante am na ko, loolu bokk na ci loolu muy ñeenti jongante yooyu. Ñaareelu activité bi ci am mooy sargal ñi nga xam ne mooy ay kilifa yu ne ci biir dëkk bi ci yoon wi, di def ay liggéey yu am solo, nga xam ne ràññee nañ seen taxawaay, moo xam ab jàngkatu xasida wala waxtaan, kuy def ay waxtaan, kuy def ay conférence, wala ab yarkat wala daal wala. Ren ñu tànnoon ci ñett, ku Serigne Fatul Bousso Hassan, ku ko xam, ku xam Tuubaa xam ko bu baax, muy mudiru markaz Al Azhar bu excellence bu bi nekk garis Daaru, nekk philosophe moom it di borom xam-xam mag. Ren kuréel bi tànnoon ko ngir sargal ko ngir taxawaayam. Tànnoon tamit lu mel ne ar-rabit al xadim lil baaxisin wa daarisin, muy ab kuréel boo xam ne dañuy yëngu ci xam-xam ñoom it, comme kuréelu comme lu mel ne kuréel liggéeyal tedd ki, waaye ñoom ci côté bind ak di def ay intaaj ci loolu lañ gën a fese. Ay jàngkat ak ay borom xam-xam ñoo fa nekk. Lu mel ne ku ci mel ne it soxna Maam Anta Mbàkke, nga xam ne moom mooy borom école boobu di bàjjan may mooy mudir ba ko kii tànnoon nañ ko ren, muy soxna su jàmbaaree tamit di liggéey ci xam-xam, nekk ci école yi di ci def waaru am solo. Ñaari pàcc yooyu daanaka moo kii muy liggéey yu am solo. Bu ma ñëwee nag ci li nga doon laaj léegi ci kuréel bi, xëy na lu jëm ci mbirum prime yeeg yooyu.
Prime bi moom Mbàkke, dama bëgg nga may ma ma dellu siwaat ak yow. Bu ma ñëwee ci jëwrin, xam naa bu ma tourné waatee rek ñëw nga indilu nag prime yi nan la demee ak nu mu demee, kenn ku ne la nga xamante ne jox nañ la ko ak prime yi nu mu kiwee rek.
Xam nga pour prime yi damay bañ mu doon ab tomb spécial, mel na lu solo si àgg foofu, te prime yi lenn la ci ngir encourager ndaw ñi.
Waaw.
Waaye du loo xam ne mën naa taxaw dëgg. Ndax damaa bëggoon ñaareelu prise de parole bi ma yaatal ci leneen ci activité yi kuréel bi di amal ci kii bi. Prime yi lu ñu lenn lu ñu maanaam bëgguñ di ko def, du lu ñuy def ngir xëy na mbirum àdduna wala di kii, maanaam xam nga maanaam ay boo dee taxawal dara ngir di ñaax ndaw ñi ci ñuy gën di gëstu sëriñ bi, di gën di jàng, day baax it nga leen di neexal. Neexal moom yaakaar na wàññu dara. Ndax ñun ñi rek ku ci ne ba ngay doon tuut tàng, xëy na sa waajur dana la def loo dara, noppi jël dara lu ndaw teg sa loxo ngir encourager la ko. Léeg-léeg nga daan nga école ba nga jël fa première wala nga am rang bu baax, nga ñëw mu neexal la dara. Yooyu luy encourager nit ki la, waaye du loolu moo tax nit ki di jàng. Xam-xam nit ki da koy sàkku. Nit ki day sàkku xam-xam ngir jëm suñu borom, ta'allamul ilma li wajhillaahi. Ñun dañuy xiirtal ndaw ñi ngir ñu gën a sóobu ci yoon wi, gën a gëstu Ngir mën a jariñ seen société ëllëg, ngir gën a am njariñ ëllëg. Taxawaay bii borom xam-xam yi di taxawee tey ci dëkk bi, ëllëg ñii di maas gii di ñëw ñu ñaax leen ci loolu ngir ñu loolu mooy objectif bi dëgg-dëgg. Lii nag lu ci kii la rek, bénéfice la bu ciy ruusee rek, waaye du moo ko tax a jóg dëgg. Boo xoolee jongante yi bu ci nekk daanaka am na ci benn boo xam ne ñaar ñoo demoon final, ñett yi ci des ñeent ñooy dem final. Ndax li ma ta bàyyi xel mooy li ay phase finale la woon, am jaar nañ ci ay phase test. Maanaam buñ lancé ngir képp ku bëgg a bindu ba jongante bu nekk, kenn ku nekk yaa xool jongante ba nga bëgg a bind nga bindu ci. Soo ci bindoo ba noppi danañ dem, buñ demee doxee ab diir danañ ne phase test yi nangam la tàmbale. Nga xam ne par exemple su ma jëlee Moussa Diallo
daal le 4 safar moo doon si final bi.
Moo doon final bi. Waaye li ko jiitu di comme ci côté weeru tamxarit geeg côté weeru tabaski gi.
Yéen a ngi woon ci phase test.
Ñu ngi woon ci phase test yi, mais loolu du doon public, dina doon public waaye maanaam lu ñu enregistré la nii rek ci maanaam chaîne YouTube publier ko, mais du doon lu ñuy woo am mbooloo ak yooyu. Daanaka ñiy def test yi lay soxal. Nga xam ne tey Moussa Diallo bi buñ ko lancé, maanaam lu mat 50 nit mën nañ cee bind wala 40 nit. Ñoom ñëpp buñ ñëwee dañuy segg di segg di segg di segg ba mu des ñeent, quatre personnes. Quatre personnes yooyu ñooy ñëw ca jongante ba. Ñooñu ñoo doon final bi. Loolu mat naa leeral, nga xam ni dañ koy leeral ngir saa buñ ci jublootee, képp ku ci bëgg a bokk nga xam ne lii mooy yoon. Buñ noppee danañ, bu ñu tëj danañ joxe numéro yi, téléphone yi ngir képp ku bëgg a bindu ci kuréel gi yooyu. 250 000. Démb niñ ko doon kiiwee démb, defe naa doon ngeen ko suivre bu baax. Deuxième yi defe naa 150 000 lañ doon neexal. Léegi troisième, quatrième nga xam mooy ñi nga xam ne moom dem nañ nii rek waaye gañewuñ, moom dañ leen di neexal daanaka ci enveloppe bi toll ci 5000 daanaka.
Am na solo, jërëjëf Serigne Abdou Salam Mbacké. Dinañu ñëwaat ci yow, waaye dañuy ñëw ci jëwriñ Pape Thioune ci benn question rek mu jëm ci wàllu màggal gi. Serigne bi bëggoon naa sax nu taxaw tuuti ci xasida asiru, ndax xasida asiru nettaliwul lu dul dem gi, ndax ci biir xasida gi yaa ngi dégg mu tudd ci ñaari asiru yoo xam te ni bii prisonnier lay taxawee, waaye bii tamit dem, ñaar ñëpp dox lay dan ma jàpp, ñi ngi jàpp dan ma jàpp, te man maa sàkku ci Yàlla ngir ànd ak ñoom dox, maa ngi ànd ak ñoom, ñoom ci ànd gi may ànd ak ñoom, ñoom it ñi ngi jàpp ni ñoom ñoo ma jàpp di ma yóbbu. Loolu bëgg nañ ci nga ñëw ci leeral lu ci bari bari laata ñuy ñëwaat ci beneen question.
Jërëjëf sëriñ bi, jërëjëf sëñ Abdou Salaam si leeral yu am solo yi ci kuréel boobu nga xam ni ñooy dimbali ndaw ñi. Ndax fa kullu man baadara waxtal shahri ilal huda astara waxtal kibari. Te loolu képp ku ci soññ ndaw ñi rek bañ mën di sonnee ci seenu ndaw jëm ci ak njub, yaa ngi liggéeyal Yàlla liggéey bu rëy. Jërëjëf jëriñ ci laaj bu am solo boobu nga xam ni sëriñ bi moo ko tàmbalee liggéey bi nga xam ni moom la def ci bisu 10 août 1895, dëpp ak 18 fan ci weeru safar. Mu doon bis boo xam ne sëriñ bi yàgg na koo wàcc, ndax boo bàyyee ci taarix fàttaliku xalwatu boobu nga xam ne sëriñ bi duggoon na ko ci jàkkay Daaru Xuddoos yi ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk ko fa, indil ko garaatu xutbul xaws, ànd ak ñi nga xam ne ñooy ay saxaabam di waa ahlu badrin. Sëriñ bi xamal ko lii de bëgg naa ci lool ak teraanga ji ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi lépp, waaye xemmemteefam mooy bokk ci góor Yàlla yi nga xamante ni fu yonent bi teew rek ñu teew fa. Gis nga li ko yonent bi defee ci moom yërmande ak ñeewante gi, mu ne ko waaye man bakkan bi moom moom ma ko, bu ko suñ borom téye rek ngor ak jom gi dana ko dékku. Gis nga ni sëriñ bi moom diirub dundam mu ci see noppalee ko, ndax daa day mel ni foofu la nattu yi tàmbalee. Bi njëkk mooy Tuubaa gi mu gën a bëgg, dañ ko wax ni ko da nga koy génn. Beneen bi seen jaay sëñ Bousso bi suñu borom rus na ko rusul goo xam ni lii bu nattu bi tegoo bu diisee bu ñaanee suñu borom dana ko teggi, waaye la nga ca bëggoon doo ko am. Nga xam ni kon day mel ni nattu yi daa dinay tàmbali. Moo tax sëriñ bi sanc Mbàkke Baari Jolof. Gis ngeen diir bu gàtt la fa def rek, du toll ci 4 weer ak yu nu mel, nattu bi egsi si kawam. Sëriñ bi daal di yeew bi ci samedi boobu ci fajar gi, dëggu ci jàkka ji julli, génn, nattu bi tàmbali. Ndax damay wax ni nattu bi gën a tuuti te gën a sew nit ñi bàyyiwuñ ko xel, muy ñun ñii fii ñu toog di def émission, kuñ ci ne woon da ngay jug nii dem Italie ba Amérique ba fu mu mënti doon, waaye amatoo sañ-sañu duggaat ca biir kër di nga tiisu. Mu wax ni sóori xalet wax ni tafarxat sama njaboot, samay daara, sama lépp tas na, mel na ni ak tasaaroo, waaye dara teguma ko lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te fas yéene koo liggéeyal. Moo tax sëriñ bi diiru liggéey boobu yëpp nga xamante ni foofu la jógee, ni nga ko waxee ci asiru maal abraari, mu doon yoon woo xamante ni Nasaraan yi dañoo jàppoon ni ñoom ñoo ko jàpp, jàpp ni prisonnier la, waaye nee na boobu ñoom yëguñu lu xew. Ndax fii kitaabullahi wal Mustafa nabi, maa ngi ànd ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak téere Yàlla bi ak ahlul badri mi nga xamante ni suñu borom moo ma leen jox ngir ñu gunge ma ci liggéey bi. Kon sëriñ bi nekku woon prisonnier boo xamante ni tubaab yi dañ koo jiitaloon rek, ndax boo fàttalikoo sax ca tund Jeewal bañ fa dajeek moom, sëriñ bi mu waroon joxe ordre yi, ndax biñ ne ko borom Ndar nee na, amiru Ndar nee na na nga ñëw, daf ne leen moom fii lay fanaan. Sëriñ bi nekk fa diir ba mu fa nekk, julli fa julli gu rëy googu muy tisbaaru Jeewal, waaye fanaan fa ba julli fajar. Wax nañu sax sëriñ bi moom moo leen soññaat ngir ñu mën a rëppatal dem fi nga xam wuy ji fi nga xamante ni moom mooy Ndar. Màggal gi nag mu nekk bunt boo xamante ni sëriñ bi moom lim ci woote mooy ñu santale ko boromam. Waaye sant boromam gi jar na seetantal yu baree bari, ndax nekkul woon bisu bànneex, nekkul woon bisu teraanga, nekkul woon bis boo xam ni bisu feet la woon ci moom. Waaye da ko tiisoo woon, mu nekkoon bis boo xamante ni moom day ngërëmal Yàlla rek la sàkku woon, te xamoon na li ko ciy fekk. Ndax dégg nga ni ko Sëriñ Moussa ko waxee, teguñu ko woon nattu yu toll ni aaya sóoratul Baqara, muy 285 wala 286 aaya yoo xam ni yooyu moo ko feddali ak ay nattoom. Loolu it tax na ni sëriñ bi bis bii di 10 août 1895, heure bu ñëwee natt yooyu dafay fulandi. Ci at yu mujj yi ci tukki géej bi, sëriñ bi nag waaj takk ndigam ngir yeesal natt yooyu nga xamante ni dafa jëm ci moom. Suñu borom xamal ko ni ko natt yi moom jeex na ak paye ci des. Bokk na ci sëriñ bi ñëwaat ci wër boobu mu wër, dem Sànnoosi, dem fu baree bari, ba dellusiwaat Njaaréem en 1912. Ba 1921 la sëriñ bi doog a woote nag ni nañ ko santale boromam. Xam ngeen fi teraanga ji jóge, sëñ Moulay Bousso jox sëriñ bi addiya, mu def ko am xar, xar moomu sëriñ bi def ko ay teraanga, wax ko ni nañ ko ko defal ñeenti saam. Benn mu jox ko soxna Anta Balla Bousso, benn mu jox ko soxna Amita Kande Bousso mi nga xam ne mooy wajur sëñ Abdou Khadir, soxna May Kubra ak soxna Khadija. Benn mu jox ko taalibe yi, waaye benn mu jox ko ndongo yi, bëggalee leen ko. Waaye diiru 3 fan yi ko jiitu it, sëriñ bi dafa wéyal teraanga yooyu ba nga xam ni kër gi moom xam nañ ni sëriñ bi amul jot. Teraanga ju nekk defal na leen ko, waaye teraanga ju toll nii moom sëriñ bi musu koo def ñu du ko gis. Sëriñ bi jiital teraanga yu diiru 3 fan ba bis boobu dellusi nag, mu wax leen ne nag nañ ma santale sama borom saa bu bis bii dellu seetee. Sant gi nag ci diggante ñaari xaaf yi, ci diggante ginaar ba ci gileem, lépp lu waaye mën na ma ko santale sama borom. Cant googu nag mag ñi sax jëloon nañ ko yitte ju toll ni tuddee ko tabaskiwaat. Waaye sëriñ bi moom ci ak farloom ak dundu sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam tax na mu ne nañ ko tuddee ak màggal, te lépp lu ci waaye am, donte ne mennum xar nga mën a am ci at mi, bu bis bi déggee nag ma ko ci defal. Moo tax Sëriñ Saalihu Mbàkke suñu jàmbaar ji njëkk cee def addiyeem xar moo xamante ni moo ko njëkk a jox Sëriñ Tuubaa, mu defal ko ko ginnaaw xar mi nga xamante ni moom la ci sëriñ bi defal boppam. Loolu mooy bi màggal gi nga xamante ni sëriñ bi woote na ko 1921 ci Njaareem, wax ni nañ ko santale suñu borom. Ni gis ngeen ni ko Sëriñ Mouhamadul Muntaxa waajale, ndax gis ngeen soppeeku yu baree bari yu ci am, ba kuréel yi nga xamante ni juddu nañ ci ngir di teeru bis boobu, waaye di ci teral Alquran, waaye di ci teral xam-xam, waaye di ci teral di dabu bëggu sëriñ bi nga xamante ni moom mooy sàkku ngërëmal Yàlla, sàkku ngërëmal yoon saa salaam. Musu see jóg, ndax ci diirub jamono ci loolu rek lañ ko xam, ba tax mu woote bis bi ne nañ ko santale sama borom. Saa bu ñëwetee rek kenn ku nekk lu mu mën na ko ci def.
Ndeysaan, jëwriñ Pape Thioune, defe naa foofu noonu am na solo, nga xamante ni yaatal nga nu leeral, da nga nu résumé li nga xamante ni moo waral dem gi, waaye tamit li ko sabab, waaye sëriñ bi lan la jëlee ci dem gi. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Dañuy bàyyi rek maam Thierno Mbaye xasida mu yëkkatil nu beneen xasida. Bu ko defee bu nu tourné waatee rek sëriñ bi dañuy xam naa foofu la ñuy tàggatoowee, ndax gars yi sunu temps barewul, te ñi nga xamante ni plateau yi dafay wéy di safar ci safar bi. Sénégal 7 moom fileek nuy dem ci màggal gi, li mu bëgg rek mooy kër gi saf sàpp ak sëriñ bi ak li nga xamante ni mooy wàccaayu màggal gi. Kon maam Thierno, dañ lay bàyyi rek nga yëkkatil nu beneen xasida laata ñu ñëw ci sëriñ Abdou Salam, incha allah.
Malaktu bi rabbil muxjilal mawji wal yami bi madi allazi anza azal fulki kalami. Marami وعاجاتي لربي توجعا بعمدي وسكري Wali kaana bil sugmi.
Ndeysaan.
Muraadi ya kawni abda rabbi xadima man uxaatibu bi sukri wal xubbi saa asmi. Masaayaaka yaa kulli ladal kulli xad jalaat. Walakin jalat an siri wal nasmi. Masaayaaka yaa kulli ladal kulli xad jalaat. Walakinnaha jallat anni siiri wal nasmi. Maqaamaatu xayrul xalq hiya alxayri rabbihim muhayyabatu faltaq raan surratal najmi. Muhammadu al-Muxtaar laa xalqa misluhu alayhi salaama man law lam rukal hukmi. Muhammadu lil ma'ruuf maayil wa maanihun wa bi iisi maxzuunun masuunun anil wasmi. Mujibul mujabul mura tadal mulikul ghida. Mubiul wa mabwasul ilal xurbi wal hujbi. Mubdiun jallaha naadu janna muhallilun Malihun wa maxzumun min annaasi wal wasmi.
Ndeysaan.
Madinatu ilmil murtajal millatu lana jariun wa munjin min zunubin wa min zulmi. Ma laaw xanni bi nabi kulla fasidin wa sirtu bi abdan xadiman bila xamiya. Min Allahi rabbi ar yabxi salaatuhu bi taslimi lil Mustafa al mujilul yami.
Ndeysaan.
Yaa jag yaa daan ba noon ya jaaxaan.
Eh waay.
L'islam bi yaa daan, yaa daan sëriñ si. Cheikhul Khadim yaa jag yaa daan ba noon ya jaaxaan borom Tuuba. L'islam bi yaa daan, yaa daan sëriñ si. Ku may wayal njaag ma may ko ay jaag borom Tuuba. Su ngeen xamul njaag ne leen ma Bàmba la.
Ndeysaan.
Ku may wayal njaag Mi ma may ko ay jaag bàyyi Sëriñ Saaliw, bu ngeen xamul jaag ne leen ma Bambala. Seexul Xadim doo marta doo xiif, jaaxal nga sëriif borom Tuuba. Góor ñëpp yaayu seen siif, góor dëgg Bambala. Gaynde ga doon raam ci kanamu maam daam borom Tuuba. Ji gaynde laayeem, góor dëgg Bambala.
Góor dëgg Bamba la.
Sëriñ Tuuba.
Ndeysaan.
Su tubaab waxee baat, Bamba ni diidiit borom Tuuba. Sax rekk ci diidiit ba dem maa yomba. Lambare yaa daan, Gabon ya yaa daan, limbir wali yaa daan, yaa daan sëriñ si.
Jërëjëf maam Thierno Mbaye, xasida am na solo ci taalif bi, waaye tamit buntu muxaddimaat bi nga ubbee muy malaktu bi rabbiyeel mu jilal maw ji wal yem mi am na solo. Di la jaajëfal bu baax, baat bi neex na loolu. Xam naa nag tey moom faaw ma man maa lay invité waat, moom faaw ma woowaat la fii, moom mënta ñàkk incha allah. Sëñ Abdou Salam, dañu lay bàyyi rek ba tey. Xam naa ne mooy sunu dernière question, ndax ñu ngi may envoyé message di ma wax ni rek heure bi xoj nañu. Nga ñëw rek ci activité yi nga xamante ni moom kuréel gi ànd liggéeyal ku tedd ki dinañu ko def ci période màggal bi, ak lan mooy seen activité ci màggal gi.
Waaw, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di nuyuwaat sëriñ bi. Macha Allah, njàng mi am na solo lool. Kuréel bi, activité yi muy def ci màggal gi mooy Rabian Safar bi ñu jën démb. Am na yeneen yu muy def ci at mi nag, waaye du ci màggal gi moom. Bokk na ci, am na ay ziyaara yu ñuy amal at mu jot, maanaam bépp barab boo xam ne sëriñ bi jaar na fa ci biir réew mi moom, wala maanaam bépp barab boo xam ne daal am na maanaam histoire bu fa xam ne am na fa, moo xam sëriñ bi dafa jaar wala dara xew fa daal, xew-xew bu fa am ak bu liyee ak sëriñ bi moom, barab bi dana fa dem, maanaam kuréel bi dana fa dem, maanaam def fa benn ziar, def fa benn visite, daat fay def benn waxtaan, xamal, def fa benn vidéo, xamal mbokk yi lan moo fa amoon.
Ndeysaan.
Moom ñëpp xam ko bu baax.
Ci période màggal gi lay doon.
Waaw, ci loolu doon période màggal gi, loolu moom ci at mi lay doon rek, ci activité at mi la bokk rek. Waaw, loolu moom ci activité at mi la bokk rek. Moo xam Touba la, moo xam lu génn Touba, daanaka barab bi sëriñ bi jaar yëpp mën nañ ne kuréel gi dem na fa. Moo xam Jurbel, Ceyeen Jolof, Jeewal, Kokki, Louga, Daarul Alimul Xabiir, yëpp daanaka barab fépp barab bu sëriñ bi jaar daal. Ba ci an mii ñu génn ci lañ demoon fi nga xam ne mooy Ceyeen Jolof ak fi nga xam ne mooy Jeewal. Jeewal moom ku ko xamul dégg nga ko, sëriñ bi am na lu mu ci junj léegi. Sëriñ bi ba muy départ Mbàkke Bari, foofu la dajewoon ak tubaab bi. Ba foofu la fanaan guddeem gu njëkk ci tukki bi, door fa jóge dem Kokki. Jeewal googu dem nañ fa def fa benn visite, enregistré benn vidéo boo xam ne existe, mi ngi existé, ku ko bëgg a seetaan ba tey mi ngi fi. Ñu def ci waxtaan wu am solo muy foofu Jeewal ak Ceyeen Jolof. Même jour boobu it Ceyeen Jolof, ku ko xam it xam ne ci résidence surveillée yi ñu defoon sëñ ci la bokk. Ginnaaw bi mu jugee fi nga xam ne mooy Mauritanie, Gànnaar, foofu lañ ko yóbboon diggante 1907 ba 1912. Foofu it ñu def fa benn ziar bu am solo, def fa waxtaan bu am solo, leeral lenn ci état bu Ceyeen Jolof yi, mbir yee ca xewoon. Loolu ci kuréel bi la def la bokk. Bokk na ci tamit ay waxtaan yu ñuy def ci digital bi, maanaam ci groupe WhatsApp, ndax am na groupe WhatsApp bu tudd kuréel liggéeyal ku tedd ci jàng ak jàngale, nga xam ne foofu dañ fay waxtaane sëriñ bi, di waxtaane xasida yi, maanaam gàmm gu jot danañ fa def ay waxtaan, danañ fa def ay waxtaan ci yonent bi alayhi salaam ak ci site internet bi, waxtaan ci yonent bi. Am yeneen groupe yoo xam ne dañ koo créé spécial ngir jàng, moo xam fiq wala siira wala lu demee noonu, nga xam ne Par exemple man su ma jëlee ci sama bopp, nga xam ne man maa ngi bokk ci groupe siira, nga xam ne foofu siira lañ fay jàngale, nga xam ne foofu ñetti jàngalekat ñoo fay nekk, ñu wala ñaar wala ñett wala ñeent ñoo xam ne ay siñ daar lañ, waaye ak képp ku bëgg ku bindu ca groupe booba rek. Ndax lu ñuy lancé lay doon. Képp ku bëgg a jàng ci domaine bi wala domaine bi wala domaine bi, boo ca tànnee benn ne fii laa bëgg kii, dañ lay dugal foofa. Ay bis bu jot danañ fa indi bindu ay bis bi, bu ko defee nit ñi di ci jariñu bu baax a baax. Loolu it bokk na ci activité kuréel bi def. Am na lu ñuy def tamit, waxtaan yu ñuy def at mu jot, nga xam ne dañuy tànn benn barab dem fa def fa benn genre panel, woo mbokk yi ñoo toog, ñu def ay waxtaan, def benn exposé ci sëriñ bi, tànn benn thème ci sëriñ bi, waxtaan ci, ku ci am question bi ñu posé ci yoon wi.
Loolu ci biir Touba la wala?
Loolu ci biir Touba, loolu maa ngi ciy ñëw. Képp ku am question bi mu posé kuréel bi, da nga posé ko kuréel bi bu noppi am question yoo xam ne moom moo koy waajal boppam ngir posé ko mboolam, ku ko mën a tontu ko, ngir xool nit ñi fu seen tolluwaay ci gëstu. Bu noppee ku boo tontoo ba noppi, kuréel bi ñëwaat indi kii. Loolu at ci fépp lañ ko def ci réew mi. Ñi ngi ko def bu yàggul rek ci mois de juin bi, 20 juin bi paase, ñi ngi ko defee fi nga xam ne université Cheikh Anta Diop. Collaboré ci ak ñi nga xam ne mooy Mawahibul Akyas, kuréel boobu fa nekk. Ñu organisé woon fi benn jotaay bu am solo, doon waxtaan ci Sëriñ Tuubaa ak xam-xam. Ci xam nga nag lieu bu mel ni lieu universitaire, ay étudiants ne fa, ñooñu thème boobu dina approprié ak ñoom. Di waxtaan ak ñoom ci Serigne Touba ak xam-xam, muy waxtaan wu am solo. Noppi ñoom ñu posé seeni question, kuréel bi tontu ci, kuréel bi posé leen ay question, ñoom ñu répondre ci. Léegi kuréel bi dellusiwaat ci loolu. Loolu chaque at dañ koy def. At mu ne dañ jàpp fenn, at ma leen ñu ngi ko defoon Mbuur, at ma ci toppaat ñu ngi ko defoon feneen. At mii di ñëw incha allah dañu tànnaat beneen barab ci biir réew mi, daat fay dem wàcc fa def ko fa. Am na lu ñuy defaat tamit lu tudd génie en herbe, loo xam ne ci école yi nekk Touba, ku ne Touba xam na ne ay école yi fa nekk bari na lool. At mu jot loolu bu ñu ko tàmbalee yàggut, at mu jot dañuy tànn lu tolloog huit écoles, ñu def phase quart de finale par ñaar ñaar, muy quatre match. Buñ ca génnee def demi finale, daal dem finale. Ba démb rek ñi ngi doon bokk na ci ñi ñu doon maanaam neexal, ñi doon jox ay cadeau. École boobu bi gañe woon génie en herbe yooyu bokk na ci muy Al Azhar bu Ndaam, ñoom ñoo ko gañe woon, demoon final ak ñi nga xam ne mooy waa Forage, mooy waa bassin ba bassin Simotla. Ñoom ñaar ñoo demoon final, ñoo gañe woon ko ñoom ñaar ñëpp. Démb neexal lañ leen fa neexal yu am solo. Yooyu yëpp bokk na ci. Kon kuréel bi du lu limité wu rek ci benn activité. À chaque fois day am ay innovation, ba ci sax social sax da ci yëngu. Danañ def chaque année ñu tànn benn, ñu xool daara joo xam ne gis nañ ni yeyoo na ñu jàppale ko. Kuréel bi dajale addiya, dajale ay xéewal, ñu dem wàcc fa, jébbal ko borom daara ja, ba noppi boole ko tax def fa benn waxtaan wu am solo. Xool jël fa ab limub donga boo xam ne dañ leen di saytu ci seen wàllum santé, te yoral leen ko, nga xam ne an mi lépp leen ci yore, kuréel bi da leen taxaw bu baax. Loolu ci activité yu kuréel def la bokk, muy lu am solo. Kuréel bi nag ubbi na ay buntam ci ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ubbi na ay buntam ci ñëpp, te képp ku ci bëgg a jokk rek mën ngaa jaar ci président bi, tudd naa ko léegi, muy Serigne Cheikh na Mbacke mu Serigne Mamour Fallou. Numéro am di 77 264 63 33, wala nga 77 264 63 33.
33.
Waaw, wala nga jaar ci suñu Alxadim Lo, nga xam ne moom mooy relation extérieure, numéro am di 78 127 32 53. Waaw, ku ci jokkoo rek boo bëggee bokk, carte membre bi 2000 francs la, renouvelable chaque année. Boo bokkee it, bu la neexee nga xool commission ba la neex. Am na commission scientifique, am commission organisation, am yëpp daal. Am na ay commission ci biir boo xam daal boo ñëwee yaa xool commission boo ci bëgg a dugg rek nga dugg foofu.
Jërëjëf.
Waaw, mi ngoog loolu.
Jërëjëf.
Xam naa Daaneel, ndax xanaa li ma kàddu gu mujj gi wala dañuy tàggatoo rek?
sëriñ, waaw, wàcce. Waaw, moom kay dinaa ñëwaat ci yow, xam naa kàddu gu mujj lay doon. Bu ma ñëwee nga tàggatuwaale rek.
Incha Allah.
Damay ñëw ci jëwrin, moom it kàddu gu question bu mujj lay doon rek, ndax temps bi fi mu toll nii xoj.
Ok, waaw.
Waaw, sëñ bi, jëwrin, li ma bëggoon rek mooy yóbbal bi nga xamante ne di nga ko def mbokku taalibe yi ak mbokku jullit yi nga xamante ne ñoom ñëpp dinañu buur ci ay dëkkuwaay yu fasantikoo fii ci réew mi ak ci biti réew, Jawal fi nga xamante ne mooy dëkk bu sell wa. Lan nga leen di wax ci yóbbal ngir buñ fa demee nu xam fan la nu dem ak lan mooy màggal, kenn ku ne lan moo la fa war, boo fa demee lan nga fa war a def, lan nga fay saytu, lan dafa sëriñ bi bëgg ci ñi nga xamante ni bëgg nañu bu nu demee li jëmmi màggal li nu bëgg nu nuy wax màggal nu am ko, waaye tamit daje ceeg li nga xamante ni mooy mbigu sëriñ bi, lan lay doon?
Jërëjëf, mu doon lu am solo ci ñun ndaw ñi nga xam ni dañoo fas yéene fu sëriñ bi woote rek ñu fekk ko fa. Waaye dafay yell rek ñu xam màggal gi li ko indi Touba. Ndax sëriñ bi mi ko woote 1921 si Njaaréem, dafa doon fu waay nekk na ko na ma ko defal. Loolu mooy woote bu njëkk bi. Waaye li ko indi Touba, ku ko képp ku ko bàyyi xel di nga xam ni am nga ci warteef, am nga ci engagement. Ndax sëriñ bi dafay mel ni ñaar la woo: ki nga xamante ni sama mbég mbégam la, ak ki may santale subhaanahu wa taala di sama borom. Kon ñaar ñooñu nag, képp ku fa fekke sëriñ bi bokk ci benn kuréel ci ñaar yooyu, baa nga bëgg a boole lépp ngir dab mbégum sëriñ bi, maanaam mbégum sëriñ bi di sa mbég, kenn ku nekk war naa seetu nag lan mooy mbégum sëriñ bi. Ki nga xamante ni da koy santale suñu borom it, xam nañ ni moom Alxuraan moo ñu wax ni képp ku sant ñu dolli la, wa in shakartum la azidannakum. Ginnaaw sant ku nekk ak dollee la ci am. Kon gis ngeen ni bis bi noonu lay yokkoo, waaye képp ku ci jëfit noonu lay yokkoo. Moo tax bi Sëriñ Fàllu ñëwee, Cheikh Mouhamadou Moustapha Karim 1927 ba 1945, màggal gi njëkk Sëriñ Fàllu def ko 1946 la. Ci la woote ni nag bu déwénee ni ngeen ñëw fii nag defee ko ci barabam bii. Ginnaaw moo na ko sant ñu di ko def, ñu di ko defee ci kanamam. Kon képp lépp lu waay di def te jàpp ne yaa ngi ko defee ci kanam Sëriñ Touba, loolee mat naa sellal, mat naa xam, mat naa bàyyi xel. Ndax loolu mooy woote Touba bi. Sëriñ Fallou daf ni nañ ñëw di ko defee fii ci kanamam. Kon ku ñëw nag di ko defee ci kanamu sëriñ bi tedd bi nag, war ngaa xam nag li ngay def lu mu doon ak fi nga ñëw fu mu doon. Te loolu sëriñ bi wax nañ ci lu baree bari: yaa yujibi an la tastaxilu anil huda bil hulumi astaxilu fa astaxilu bi lis wa tila wa tañu ba ma jaar sa chixaawa. Nit nag bu fekkee ne dafay góorgóorlu ci loolu, ci jàng ak xam ak góorgóorlu ci diinam ak farlu ci ak taalibe, jéem a roy mag ñi fa ñu tegoon seen tànk ci topp sëriñ bi ak di ko liggéeyal, yaakaar naa ne war naa sellal jëppam, war naa sellal jëmmam, te lépp lu muy def Yàlla war na caa tax. Ndax suñu borom kat dafa mel ni wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduni, benn profession boobu la ñu utal muy nit moom, benn profession la ko Yàlla utal muy mu jaamu ko. Lépp looy defu nag, lépp looy bu dee menuisier, bu dee jàngkat, bu dee lu mu mën a doon, loolu outil la boo xamante ni dafay yombal sax jaamu Yàlla. Kon dem uti wuy ji wooteeb sëriñ bi dafa nekk bokk ci jaamu Yàlla yi nga xamante ni suñu borom moo nu ko sant, waaye dafa bokk ci dab mbégteem sëriñ bi. Kon ñun taalibe yi, rawatina ñun ndongo yi, ñu xam ni ni ko Cheikh Mouhamadul Mountakha waxee, ñu tàmbali kaamil yi fii, ndax képp ku ko tàmbali te bàyyi ko xel, am na noo xam ne doo ko eggee ca barab boobu tey doo ko jëfee. Ndax bépp jëf boo xamante ni da nga koo tàmbale, ndax sëriñ bi gis ngeen ni mu fonkee woon Alxuraan, wax na ni wax na ci lu bari, Yàlla may na ma ko, wax nañ sax kitaab bi narjoo minallaahi rahmatan, lii mooy njëriñu àdduna ak àllaaxira. Kon njëriñ loolu ne ku ko tàmbalee daw jëm ci sëriñ bi, yaakaar naa diggante boobu nag waroo cee def lan, ndax bi sëriñ bi wax dil hawaa'iji lazina daamu fi xidmati abla maaraamu, daf ñi sax dina ma liggéeyal. Kon amul am murit moom amul benn intervalle wala benn fraction seconde boo xamante ni war naa xajal dara ci ak dundam lu dul sàkku ngërëmal sëriñ bi. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax ñun ndongo yi, te xam ni sëriñ bi moom bu bàyyi xel màggal gi li tax mu woote ko ak sant suñu borom ci ay tartar, ci ay métit, bàyyi këram tukki def juróom-ñaari at, ñëw def gànnaar, ñëw def Ceen Jolof, def fu nekk ngir suñu enrojox ilaa xaw mi saadatana, ngir bëgg rek bu duggaatee ci réew mi képp ku mu jamono teel nga texe. Loolee nag bu ko sëñ bi defee ak lim ci daj ak lim ko ci Yàlla faye yépp ci ay teraanga ak li mu ni suñu borom jox na ko lépp ci diggante mook yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolee nag murit bu mu egg ci yow war nga koo sàmm, war nga ko xam, waaye war nga koo téye ba mu rafet.
Jërëjëf jëwriñ, dañ lay bàyyi nga tàggatoo waale rek. Waaw.
Sant rek ñi nga xamante ni ñoom lañu bokkal plateau bi, di jégalu ci ni waxtaan wi doxee, ndax xam nañ ni jataay bi tënku na lool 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 lool. Di ziar bu baax a baax mbokki taalibe yi nga xamante ni waa ahlu safar, daara Muxaddamaatul Xidma, waa daayira Tawfiix ak mboolem daayira yi nga xamante ni ñu ngi jokkalante ak ñoom tey yëg jataay bi, macha allah, di ko béggee baax ak suñu kilifa yi nga xamante ni ku ci mel ne suñu Abdoulahi Mbuub, ñu yàgg ko ànd ak moom ci bëccëg ba léegi, macha allahu taala, ak mboolem mbokki taalibe yi nga xamante rek ñoo nekk fu nekk tey topp jataay bi. Xam nañu waxtu tele ak wàllu tënk yi, di ñaan rek suñu borom gën a barke liggéey bi, sang yu tedd yi nga xamante ni ñoom lañ bokkal jotaay bi, suñu borom defal ñu ko mu doon ak jaamu Yàlla ak njëgal, te defal ñu ci tawféex ba nu mën a jekku màggal ko ci barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf jëwriñ, bëgg nañu ci kàddu yi. Jëwriñ Maam Thierno, dañ lay bàyyi yow it nga tàggatoo.
Waaw, di santaat Yàlla bu baax rek, di julli ci yonent bi.
Napp nga ma ci xasida yi loolu, mais yoon tey maa yow xam dajewaat.
Waaw, maa ngi koy tuub, maa ngi koy tuub, ndax ni ko jëwriñ sëñ Pape Thioune waxee rek, ñoo ngi jiital ci nuyoo bi sëñ Abdou Salaam Mbacke mi nga xam ni moom moo toog bokk ñun plateau bi. Ñoo am ci mbégte bu baax nag, ndax looy def rek ba Dereeti Sëñ Tuubaa ànd koog yow. Loolu tawféex wi gënu koo doon tawféex. Ñu ngi koy ziar baax di ko jox wàccuwaayam. Di ñaan bu baax nag Cheikh Mouhamadul Mountakha, suñu borom guddal fanam lool nag te yàggal ko fi. Noonu la ñuy ziaree sëriñ Amdi Khady, moom it suñu borom guddal fanam lool te yàggal ko fi. Suñu buntu nag ci Seexul Xadim, Cheikh Mouhamadul Moustapha, ñu ngi koy ziar bu baax ak sëñ Fallou, sëñ Guédé ak sëñ Abdou, ñëpp rek. Di nuyu waa télévision bi, di ñaan suñu borom gën leen a yokk bu baax a baax nag. Ndax Sénégal 7 moom bokk na ci télé yi nga xam dañ koy suivre. Léegi rek maa ngi wax jëwri naa ko an soxna Zeyna Bamba. Nga xam ne moom télé bu mu nekk rek invité na ma ko. Télé bu mu jaar rek def nañu plateau ma ak moom, muy suma jigéen, di suma xarit. Waaye borom kër yi di ko ñaanal suñu borom defal ko tawfeex. Ndax moom soppe Serigne Saliou la. Dage nanu Pikine ci benn sarax muy Pam Ngañ, mu defal ñu fa teraanga joo xam ne Serigne Saliou moo tax mu defal ñu ko. Kon ñoo ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko ak mboolem ñi nga xam ne ñooy liggéey ci télé bi ñëpp rek. Di nuyu, di la nuyu bu baax nag yow it, ndax lii nuy def yaa ko gën a xam. Te jëwriñ Pape mi lii muy wax lépp sax xëy na da ngaa baax rek am yéene, waaye yow boo toogoon rek li muy développé lépp di nga ko développé. Boo toogoon fii ñu toog it ni ñuy yëkkatee xasida yi, nun xam naa ne nun ko yëkkatee. Kon nag ñu ngi lay ñaanal suñu borom defal la tawféex. Di ñaan ci barka weer wi, mboolem aaju booy am daal yàlla na saafaraw ci weer wi ci barke Sëñ Tuubaa. Di nuyu nag fi ma jugee muy Guy Fatou Mayga, di leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu Mu ngi nekk ci Pikine.
Fatou Mayga fu mu ne? Pikine.
Waaw, boo ñëwee ba Pikine Texaco, tëli ñetti mbaar bi. Moo nekk ko côté Guy Fatou Mayga. Maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp nag. Nga xam ni bu yàggul rek dama doon woote guddi gu ma doon defal Cheikh Ibra Fall. Wax dëgg Yàlla ñu ànd koog man ñoom ñëpp. Ñëw bàyyi seen i téeb, jël seen alal def ci. Maa ngi leen di sant bu baax ak mboolem taalibe yi ci teewoon ñëpp rek. Di nuyu président Lamine Gueye moom it, di ko ñaanal suñu borom defal ko tawféex ak Adja Mbaye ak Ndiaye. Bëgg Bàmba nga xam ni moom su màggal gi ñëwee daanaka doonul dóor ci nit. Waaw, ndax moom léppam Sëñ Tuubaa la. Ñu ngi koy ñaanal Sëñ Tuubaa yokk ko. Ak président Abdou Salam Mbaye ak mboolem ñi nga xam ne daal suñuy mag lanu ak suñuy nit te ñuy jàppale fu ñu toll rek, ñu ngi leen di sant di leen ñaanal tawféex ci barke Seexul Xadim. Di ñaan nag télé bi Yàlla gën koo yokk bu baax ci barke Serigne Saliou. Di nuyu sëñ Pape Thioune, suñu jëwrin, nga xam ni moom fi ma doon ziar léegi moo fay suñu bunt. Ndax man ak moom ñoo bokk benn sëriñ bu nu jébbalu.
Ndeysaan.
Ba noppi it sëriñ bi dénkaan nu ko muy sunu jëwrin. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom defal ko tawféex ci barke Seexul Xadim. Maa ngi nuyu daal ñëpp rek, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di wax ne nag mboolem lu nu fi dëngal rek ñoo ngi koy tuubal ñëpp. Ndax di jégalu ñëpp ci njàng mi ak ci njàngin wi. Mu mel ni coonoy safar gi lee rek moo ñuy xaw a tënk rek, xaw ñoo jàpp. Waaye lépp lu fi jub rek sëriñ bi la. Lu fi dëng ñu ngi koy jégalu ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Maam Thierno Xasida Mbacke, dañu lay bàyyi nga tàggatoo boo amee kàddu gu mujj tamit boo xamante ne bëgg nga koo jàllale wàlla rek.
Macha Allah. Bi may tijji rek maa ngi doon laal ci safar noonu. Xam naa boobu ma ne may 3 minute rek ma taxaw ci tuuti rek. Xam nga dafa am loo xam dañ ko war a leeral bokk yi ñu xam ko. Est-ce que ndax xamoon ngeen ni weeru safar gaaf la woon, weeru gaaf la woon. Waaw, maanaam bu njëkk arab yi dañ ko daan gaafal, dees ci def dara, dees ci tàmbali dara, maanaam dañoo jàpp ne loo ci tàmbali du yegg. Te loo ci mën a def it daanaka du barkeel daal. Weeru gaaf la woon. Te tey bu Yàlla dogalee ñu dem ba moom boo nee weeru koor ne weeru gàmm ne weeru safar, maanaam moom wax dëgg Yàlla loolu moom kenn kese maanaam moo am mérite boobu.
Moom la de.
Mooy Cheikhul Khadim. Maanaam loolu lu rëy la daal. Sëriñ bi kennam gi du lu ñuy jeex, lu ñuy xool gis ko, lu ñu làmb daj ko la. Ndax xarat ci yow ma sabti thamina achar li xidmatil muxtaar fi shahr safar gi ma tudd léegi, nga xam ne si Musaa Ka moo ko wax. Muy bis ba sëriñ bi di bàyyi ko Mbàkke Bari ci weeru safar woowee ci atum 1895 ca 10 août ja, di njëlbeenu liggéey bu mu doon feeñal ngir yonent bi alayhi salaam. Ndax ku ne xam na ni sëriñ bi daana def xidma lu jiitu loolu, muy 1883 bi mu wootee yoon wi ba 1895, fukki at ak ñaar yoo xam ni sëriñ bi mi ngi doon def xidma Mais xidma bi da ko doon nëbb ci xolam. Xëy na ci ni mu ko waxee, wa azhara al xidmata ama jaysashin wa qalbuhu admaraha min asashin. Nga xam ne li ko dalee asas di 1301 tombeek atum 1883 boobu mi ngi doon def xidma, mais da ko nëbboon ci xolam. Waaye bi mu demee ba feeñal ko jot nag, mooy bi mu demee ba mission bi war a tàmbali, bi mu signé contrat ak yonent bi alayhi salaam, ba xam ba mu xamal ko ni liggéey bi mën na ko, attan na ko, ak yiñ ci wax yëpp nga xam ne duñ ci ñëwaat, ba mu war a génn nag jublu ci jihaad bi. Boobu nag daanaka mën nga ne lislaam nag boobu la nag la yëf yi door a tàmbali nag. Nga xam ne boobu la commencé jihaad bi dëgg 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 ak noon yi nekk ci ak ñoom. Nga xam ne boo xoolee sax diggante boobu bépp bi muy jihaad lépp, daanaka boobu bind la doon jihaad ak ñoom, maanaam bi nasaraan yor seeni ngànnaay, seeni kii jàmmaarloog moom, moom mu yoroon xalimaam ak daawam daan jihaad ak moom. Nga xam ne da ko wax na: bil xat jaahatu aduwallahi, bil xatti jaahatu sinina waxdi man lam yakun muwaxidan zaja daana jaahatu bil xatti aduwallahi ashrata awaamin bi zikrillahi. Maanaam 10 at yoo xam ne dafa jàmmaarloog tubaab bi di jihaad ak ñoom ci li nga xam ne mooy xat, mooy min ci bind. Ñoom ñu yor seeni ngànnaay, kii moom bind. Nga xam ne boo xoolee 10 at yooyu, booy liit mbindum sëñ bi yim ci bind ci diggante boobu, mooy yi ci gën a diis yi nga xam ne boo koy jàng daanaka boo xamee as tuut ci li muy wax rek, daanaka wax ji dalay xaw a kii, day xaw a diis lool. Nga xam ne boo xoolee sax bokk na ci xasida yi nga xam daanaka dañuy wattandiku daanaka jàng ko moo ndax moom sëriñ bi danaan bëgg bi ñuy jàng ñuy yem ci xasida yi nga xam ne moom la mujjee bind. Ni mu ko waxee, li ko dalee ama shahid naa bi karam muy 1904, mooy xam nga boo xoolee 1895 ba 1904, daanaka loolu 10 at la, mooy 10 at yi nga xam ne moom la doon jihaat ci bind. Mooy ashrata awaamin bi zikrillahi, ma ko du min aami jaysasin li aami jaksasin wa xabilal jami aama daksasi. Nga xam ne lu commencé 1895 ba 1904, loolu lépp da doon jihaat ak tubaab bi ci bind. Nga xam ne bi mu ci jógee nag la ni fa yawma xad saraftu xatiya ila tajdidi diinillahi waahibil ila law annani lam atrukul kitaab mujahidan bi hada ataab. Nga xam ne boobu la nag lu commencé nag di bind jëm ci li nga xam ne mooy di tajdiid diine Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Daa mel ne ñu ngi xaw a teg pression ci loolu, bëggoon a li ma bëggoon wax daa yaatu ba nga xam ne, waaye comme Yàlla dogal na comme teg nañ pression, xëy na du ñàkk danañ am beneen occasion boo xam ne ñu taxaw ci loolu kese kese kese. Loolu moom lu mat a taxaw la, ndax surtout min xasida yi dañ ci war a taxaw leeral nit ñi bu baax a baax, ñu xam, ñu xàmmee xasida yi bu baax a baax, ndax sëriñ dafa am yu ñuy wattandiku loo ñu ko jàng. Donte mujj wax na ne wa qabilal jamii amadak si mujj nangu lépp, waaye am na ci lool wax ne man araada an yantafia fi dunya wal axira falyajtahid fiha. Xasaayid yoo xam ne képp ku bëgg a jariñu àdduna ak àllaaxira na concentré wu ci yooyu. Mooy lim bind ko dala ama shahid na bi kanam ba ni mu fi jógee, mooy 1904 ba niñ ko noppee gisee. En tout cas daal kon loolu moo nekkoon jotaay bi. Ñu ci fàttali ñu ngi fi teewoon ci kuréelu ci turu kuréelu liggéeyal ku tedd ki doon amal bis démb 4 safar foofee ca Touba, ca jumaa ja, ci base bu tarxiya. Mu nekkoon bis bu am solo, kilifa yi màgg teewoon fa, ku ci mel ne Serigne Bassirou Abdoul Khadir nekk porte-parole yoon wi teewoon na fa ci ndigalu Serigne Mountakha. Ñoom ñëpp def ci di ci def ay taxawaay yu am solo. Mooy loolu. Kon xanaa ma daanee loo xam ne mën da ñàkk rek, defe naa doon naa ko juñ saway sama waa ji moom demee daa bëggoon ma jàllaleel ko lu ndaw rek. Sama xarit, sama doomu bàjjan bi di Serigne Saliou Mbacké, moom di nekk foofee ca Touba, di yëngu ci ay mbirum firweeg yooyu. Moom daal demee ne màggal gi moom xam naa ne képp ku bëgg firi yu baax yu am solo moom mën naa mata dalal gan yu baax numéro am di.
Ñi sant ñang ak Jaañ ak yooyu.
Moom daal képp ku bëgg firi moom demal ci moom. 77 778 29 00. 77 778 29 00. Serigne Saliou Mbacke borom baax, moom ku baax lool, di ko jàmbaare, moom it ñu ko ñaanal Yàlla bu baax.
Jërëjëf.
Moom na ci jar ak jàmm.
Jërëjëf Mbacke, bégg nañu bu baax ci sa teewaay bu am solo bi nga xamante ne suñu biir di suñu kilifa di suñu sëriñ. Man mu ñàkk taalibe bi nga xamante ne boobaak léegi maa ngi la fi teg di la xaarloo, maa ngi koy tubb wér a wér. Sa mbaax ak sa woyof rek tax nga toog di nu xaar, ñun ñu tekkiwul dara yi. Ñu ngi la ciy jégalu bu baax a baax a baax, di wax rek ni saa su ne nag mbokk internet yi day leen topp ci fileek màggal gi di ñëw ci Sénégal 7 ngir safar yi nga xamante ne dina leen koy amal rek, jublu ci ngir wàccaay bi, waaye tamit dunduloo leen fileek nuy jëm ci bis bu tedd boobu di bisu safar, 18 safar, Serigne Touba, waaye jaar-jaaru Serigne Touba, waaye waxtaan ci Serigne Touba. Di leen jaajëfal bu baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon. Jaa ngeen jëf.